La référence de la capitale du rail.
Asalaamaaleykum mbokki umma islamique bi nekk fépp ci àdduna, rawatina nag fii ci diwaanu Sénégal ak dëkk bu sell bi di Tivaouane. Niñ koy baaxoo di defee saa su nekk rek, legrandthiès.com dikkaat na ci dëkk bu sell bi. Ginnaaw nag bi nu teewloo li nga xam ne moo di déclaration bi xalif généralu Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour def ngir nag ñu toxal gàmm gi ba déwén, ndax li ko waral mooy contexte bi nekk di contexte coronavirus lëmbee àdduna, rawatina fii ci Sénégal. Moustarchidine ñoom jël seen li nga xam ne moo di ab dogal ni dañuy def ñoom gàmm gi fii ci champ de course bi. Tey nag dañu ñëwoon ci yeesal barab bi. Gis nga nag taalibe yi bàyyi ko nañ fu nekk ci àdduna, yéen a ko gisandoo, bàyyi ko fu nekk ci Sénégal également, ñëw fekke si woote bi nga xam ni Serigne Moustapha Sy Ibnu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum woote na ko, muy yeesal barab bi. Bu ko defee ñu mën cee màggal bis bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku gan ak àdduna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dégg ngeen ki nga xam ne moo di Khalifa Mbaye, nekk coordonnateur gàmm gi fii ci champ de course, ñëw bu baax a baax ci historique gu gàmm gi, lan moo waral gàmm gi. Tàmbalee na ko nag daje bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan na ko daje ak rakkam ju baax ja Serigne Mansour Sy borom daara yi, ñu doon màggal bis bi foofu ci zawiya Serigne Babacar Sy. Ba ginnaaw bi nga xamee nag am na dogal bi ci atum 1998, mu ñëw fii ci champ de course di ko doxal ba suñu jamonoy tey ji. Kon nag mën nañ jàpp daal ni li nga xam ne moo di daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty ñi ngi bu baax a baax ci waajal bis bi nga xam ni dañuy fàttaliku bu baax a baax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ki nga xam ne nag moo yor wàllum communication bi di Makhari Mbaye, dégg ngeen li mu wax, ñëw na bu baax a baax ci am solo bis bi nga xam ne ñu ngi koy waaj fii ci dëkk bu sell bi di Tiwaawan. Te itam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan ko ànd ak njabootam gi yëpp ak ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Sy di responsable moral daayira bi. Ñëw na bu baax a baax moom itam ci li nga xam ne moom la ñuy fas yéenee taxawee rek bis bi ak contexte bi nekk, muy fexe ba taalibe bu ci nekk respecté li ñuy tuddee sol masque. Boo xoolee sax ci set setal bi, ñu bari ñu ngi ciy bàyyi xel, waaye itam raxas loxo yi ba mu set wicc, ba nga xam ne lii nga xam ne moo di jàngoroy coronavirus ñu daal di koy moytu bu baax a baax ci bis bi nga xam ne dañ koy màggal Yonent bi. Ñëw na ci bu baax a baax, wax na sax lu toll ci 50 médecin, maanaam ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu wér-gi-yaram, ñoom dinañ teew ci dëkk bu sell bi, rawatina fii ci champ de course, fas yéene teewe taalibe yi, waaye itam bàyyi xel bu baax a baax jàngoroy mbas mi ngir xeex ak moom. Bu ko defee li nga xam ne moo di wàññi ko gu ñu nemmi ko bu baax a baax. Kon nag yaakaar la te am nañ ko ci bu baax a baax. Wax nañ lu toll ci wàllum sécurité, nee nañ dinañ sécuriser zone bi, indi fi ay matuwaay yu mat sëkk ba dem beeg dikk bi ñu mën koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye itam fi nga xam ne fi la daanelee moom Makhari Mbaye yor communication daayira bi, nee na lu jëm ci wàllum assainissement, jëm également ci wàllum hydraulique, dinañ ko taxawee bu baax a baax ba bépp pèlerin bu fi ñëw du nekk ci jafe-jafe, rawatina nag jumtuwaay yi nga xam ne kër docteur moom la digle jamono bi fas yéene xeex li nga xam ne moo di mbasum coronavirus mi, te digganteem ak léegi toll ci 7 weer fii ci Sénégal. Kon nag legrandthiès.com moom nekk na site de référence boo xam ni ci diwaanu Thiès ñëpp la ëmb, nday ji seex la. Mbay mi nag boo xoolee taalibe yi, koo ci gis mu ngi yor râteau, ñii daal di yor li nga xam ne moo di ay bale. Xam naa sax dañuy daal di interroger soxna si. Soxna si, nga baal ñu, buñ la mënee laaj benn question rek.
Ah, mbele bi moom macha Allah, taalibe yi ñëw nañ, defe nañ ko ni mu waree. Ku xool champ de course bay bi ni mu demee ak ni mu amee woon ñax, ah ni ñu ko balee si pendant diir bu gàtt, defar ko ba mu jekk, nga xam ni kenn ku si nekk am nga loo yëg li tax nga bàyyi ko sa dëkk ba nga jóge ñëw ba Tiwaawan pour set setal, pour waajal sa gàmmu. Am na lu tax, am na yëg-yëg bu ñu am bu baax a baax, am contentement si Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, ndax moom moo ko jar, moo tax ñu dagg suñu yitte ñëw ba fii. Ki tax nga tal ko nag talu ko, moo tax fépp fu mu woote rek dañuy dagg suñu yitte ñëw defal ko ni def ko ni mu waree, doog a delluwaat.
Kon nag mbokk yi, dañ leen di jox dig daje rek ba gàmmu ga. Malick Sarr Gueye la woon ak Ndéné Diop, le grand technicien, ñëwoon fii ci Tivaouane, ci dëkk bu sell bi, ci champ de course, fas yéene teewe nag woote bi nga xam ne Serigne Moustapha Sy Ibnu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum woote na ko ngir yeesalaat barab bi, muy loo xam ne 98 lañ ko dalee def ba suñu jamonoy tey ji. Jërë.